Salaamaaleykum, maaleykum salaam, chers téléspectateurs de la télévision Siweul TV. Ñoo ngi leen di nuyu, amati mbégte ànd ak yéen ci seen émission référence. Ni ñu koy amalee chaque 15 jours, dinañ dem fenn dékk leen suñu micro. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne moo di garage yu Daaru, nar ci ànd ak Fallou Bey ci seen émission référence. Xam naa dañuy dugg ci biir, incha Allah rabbi, jàkkaarloog ak suñu invité.
Min koye mi yerima Afrique meɗen, Afrique noddi ko kawrele pinal gotagu, daroɗen darden calɗi ɓamtare Afrique meɗen. Gone neɗɗo goto, labbinen ɓerɗe meɗen, liggoɗen Afrique meɗen. Yonti, yonti, yonti gummode Afrique meɗen. Afrique meɗen, Afrique gummode yonti kaɓene añɓe Afrique meɗen.
Couché, encore, couché, allez, reviens doucement. Change encore. Couché. Hey! Good job. Couché.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe.
Hey! Hey! Hey!
Aduna.
Hey!
Poɗɗo wallede wone mallede, poɗɗo hollede wone suuɗede, poɗɗo toŋede wone tonkede. Aduna.
Hey! Hey!
Aduna. La ilaha illallah, sayyidina ya Rasulallah. Min koye mi yerima Afrique meɗen, Afrique noddi ko kawrele pinal gotagu, daroɗen darden calɗi ɓamtare Afrique meɗen. Labbinen ɓerɗe meɗen, liggoɗen Afrique meɗen. Yonti, yonti, yonti gummode Afrique meɗen. Yonti kaɓene Afrique. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, Boni ndaare duna funti fuyni. Heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna. Poɗɗo wallede wone mallede, poɗɗo hollede wone suuɗeede, poɗɗo toŋeede wone tonkeede. Aduna.
Hayya!
Min koye mi yerima Afrique meɗen, Afrique noddi ko kawrele pinal gotagu, daroɗen darnen calɗi ɓamtare Afrique meɗen. Gonen neɗɗo goto. Ɓerɗe meɗen liggoɗen Afrique meɗen yonti, yonti.
Hayya!
Gummoɗen Afrique meɗen. Afrique meɗen, Afrique gummoɗen yonti kaɓene añɓe Afrique meɗen. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyni ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Poɗɗo hollede woni suuɗeede, poɗɗo toŋeede woni tonkeede.
Go! Bonne forme, bonne forme, xool ko.
Aduna.
Go! Go! Change, change. Changez. Ñeneen ñooy dem, ñeneen ñooy dem, ñeneen ñooy dem. Ñeneen ñooy dem.
Min koye mi yerima
Ñeneen ñoom Moundiaye.
Afrique meɗen.
Go!
Noddi ko daroɗen darnen calɗi ɓamtare Afrique meɗen.
Let's go, go! Continue, continue, go! Go! Go!
Afrique meɗen, Afrique gummoɗen yonti kaɓene añɓe Afrique meɗen.
Chers téléspectateurs de la télévision Siweul TV, comme ni ñu leen ko waxee woon, tey nag suñu gan dañ ciy ànd ak l'international de karaté Fallou Beye. Fallou, maa ngi lay nuyu.
Di nuyu waa Siweul yëpp, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Voilà, di leen wax daleen ak jàmm rek fii ci Sky bi yëpp ñu ngi nii, voilà, dalal ak jàmm.
Tey ñoo ngi fii seet la ci seen émission référence. Référence ni ñu koy defee chaque 15 jours, dinañ ñëw dalal si koo xam ne mën nañu wax ne xale yi, ndaw ñi mën nañu jàng ci moom, waaye mag ñi tamit mën nañu jàng ci moom. Ñu jàkkaarloo ci kenn muy Fallou. Fallou, boo ñu mënee wax sa parcours dara.
Waaw, merci. Waaw, man maa ngi tudd Fallou Beye, nekk membre équipe nationale du Sénégal, dëkk fii Touba, nekk benn taalibe rek bu xeebu ni ñu ko mën a waxee daal, nekk benn taalibe rek nekk fii Touba di góorgóorlu ci arts martiaux bi ndànk-ndànk, voilà. Waaye sama parcours, man nag maa ngi dëkk fii Touba, maa ngi juddu 1996. Voilà, fii Touba laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laa defee lépp, fi laa jàngee daara. Pare ci la ay 2005 laa day commencé def pratique comme lii ñuy def nii, arts martiaux bi nga xam ne boobu maa ngi ci daara ji doon jàngi, xam nga, di dajale des fois wecce di may am ak as néew, xam nga, des fois ci ma yalwaan ak yooyu, di dem di jéem a def arts martiaux. Kon déjà bi ma ko commencé boobu, man bi may def arts martiaux boobu maa ngi woon ci daara ji, di jógee fi ñuy wax Loyen, maa ngi nuyu un passe nuyu sama maam, foofu laa nekkoon, sama kër maam fa laa yaroo. Après fa laa daan jógee di dem fii ci tokkoor bi, sensei Pam Ndiaye muy sama maître, ma koy nuyu, nga xam ne lépp lu nekk ci man rek moom moo ko def. Vraiment depuis xale ba léegi moom moo ma yar. Mais ni ñu ko mën ci tënk daal, ni ñu ko mën a waxee mooy 2005 laa commencé def karaté, voilà, ba tey Yàlla def lii lépp daal.
Kon mën nañu wax ne Fallou moom dafa jóge ci daara ji rek continuer karaté bi, wala def nga beneen métier bu dul karaté avant ngay def?
Waaw, parce que nag man dama nekk ci daara ji rek, bi may jàng, bi may nekk ci daara ji di jàng boobu maa ngi doon def pratique arts martiaux. Xam nga, boobu maa ngi woon ci daara ji di jàng, dama en même temps dama sax ngoon su fekkee am jànguma, dama daw dem dojo dem entraîner. Après bi ma bàyyee jàng mi nag, def naa, jaar naa ci tailleur, sama grand frère laay nga xam ne doon def tailleur lay def, jaar naa ci moom temps bu ndaw rek nga day nekk ci arts martiaux ak yooyu. Après ci laa dem nag ne ci commerce bi ak yenn yi daal. Non, xëy na tamit du loolu mën a nekk tamit, xam nga, destin Yàlla suñu borom moom mooy destin lay doon, parce que man tailleur, sama papa tailleur la woon, samay famille, xam nga, ku leen xam-xam ne ay tailleur lañu et tout. Mais jaar naa fa rek jàll, après nekkoon ci yenn, après ma pare nag def naa commerce, def naa boutique jaay, def naa affaire yooyu noonu, def naa commerce quoi. Mais xëy na li destin la woon rek, mais nekkul que karaté moo tax ma bàyyi ko dara daal. Karaté, d'accord.
Ban année nga ko def? Ban année nga ko def?
Ban année? Ay 2009, parce que man sama carrière compétition maa ngi ko commencé 2010. Ay 2009 laa def te 2010 ba ay 2012 13, après ci laa quitté, bàyyi woon tailleur bi.
Lan moo la motivé ba tax nga def li nga xam ne moo di karaté?
Waaw, motivation bi moom leen la rek, mooy ma dugg ci fekk samay grand frère yu baax ci club bi ak ci dojo bi, ñu jàppale ma. Xam nga, sama maître teg ma ci yoon nag, teg ma ci yoon, jàngal ma karaté ba mooy commencé génn di xam lu bari. Ma gis ne lii nag war naa cee mën a am dara, war naa cee mën a sori. Ma nekk ci góorgóorlu ci ba tey Yàlla def lii mu def. Voilà, mais nag gëm-gëm bi moom, wax dëgg Yàlla, am nañ ko. Bañ ci duggee rek, suñu ay maître ak suñu mag kenn bàyyiwuñu, parce que dañ toujours dañ dëkk suñu nopp, dañuy wax nañu mën ngeen am lu nekk ci karaté bi, parce que am na gëm-gëm buñ ko joxoon, am na cër buñ ko joxoon, am na wàccuwaay boo xam ne joxoon nañ ko karaté bi tamit. Loolu moo taxoon ñi ñu nekk loolu ñëpp dañ toujours dañ doon pousse, même bu ñu toogoon benn jour sax ñëw entraînement, suñu maître daan def le tout pour woote ba xam lan moo tax ñëw ñu entraînement. Mujj na samay papa dem na ba ci moom, xamal ne ko kii soo neexee sax nay fanaan ci kër gi di bu guddi dema dem entraînement, ndax dem na ba gis arts martiaux ni ma changé ak ni mu defee ci man yu baree baree bari ak ni ma jàppalee sama côté éducation. Après ci la obligé dem waxtaan sama maître pour ma nekk ci kër gi.
Dafa nekkoon benn waay boo xam ne dafa dëngoon rek di def ay bêtises.
Waaw, dëgg la. Waaw, xaw Fallou moom xawoon na ma, ñi ma xawoon a xam fi ma newoon, parce que dëng moo taxoon ñu jële ma sama kër papa, yóbbu ma sama kër maam pour ma jàngi daara. Ay xam nga affaire xale rek, jaar-jaaru xale moom mënu ñàkk, ma nekk yenn def yenn affaires yi. Après ci leen ma yóbbu daara bi, xam nga, ma xaw a doy waar loolu nag. Mais ma commencé arts martiaux, vraiment dañuy gis que ni yu bëree bëri maa ngi ko doon fàtte, ndax arts martiaux ni muy changé doomu aadama ak ni muy jàppale nit ak di def ci moom lu bëri. Vraiment man arts martiaux loolu tax du ma ko fowee, parce que xam naa lu bëri lu ma apporter ci sama côté éducation, sama côté àddina, nga xam ne lu bëri arts martiaux moo ko changé ci man. Kon loolu moo tax tamit bëgg bi tamit mu gën ma ci poussé daal. Mais vraiment sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, changement yi mu def ci man yu bëri.
Yaa ngi wax naan 2010 nga ko commencé.
Laa commencé def ko sama carrière compétition nationale.
Booba maa ngi commencé def 2010 laa commencé compétir. Maa ngi fàttaliku 2010 boobu championnat Sénégal cadet junior, man cadet laa commencé def compétir. Yàlla def ma dem nekk championnat Sénégal cadet. Voilà, ba ni ma teg see tey senior bi, def naa cadet, def naa junior, def espoir, gën def senior. Ba tey maa ngi équipe A, bon, di nekk ci senior bi.
Ñi ngi wax naan Fallou gagné na ay médailles yu bari. Soo ñu mënoon limal tuuti rek ci médailles yi nga xam ne moom nga gagné ci ay dëkk.
Waaw, ñi ngi sant rek, xëy na médaille sax bëriwul, des na lu bëri, waaye nag ñu ngi sant Yàlla.
Ah, bari na, parce que bi may xool maa ngi gis 50 médailles xaw ma la wax que ne moom nga
Médaille yi bëriwul, des na médaille yi bëreegul. Médaille dañuy doon di commencé rek, ñu demaguñ fenn, dañuy doon di commencé rek. Mais médaille yi, comme ni ñu ko mën a waxee rek, sa Sénégal tey fii, yaakaar naa li wax naa ko ci benn interview bu yàggul rek, Sénégal fii amatul luñ fi prouvé, parce que tamit li fi nekk yëpp Yàlla def na ñu am nañu ko. Parce que depuis suñu cadet junior, li fépp, bépp catégorie bu ma jaar rek nekk naa ci championnat Sénégal, muy cadet junior, espoir ba senior ba nekk. Sama première senior laa nekk championnat Sénégal senior. Kon amatul lu fi prouvé. Bu dee open yi fi nekk, yaakaar naa ne open yëpp gagné naa leen, ay dama leen tegale tegale ay maintes fois di leen gagné. Waaw, kon li ñuy wax daal mu des mooy au niveau international, li ñuy des mooy ay médailles yi nga xam ne moo ñu desee su ma koy moo tax ñu rey suñu bopp, muy médaille mondiale ak médaille olympique nga xam ne moo tax ñuy liggéey di rey suñu bopp, yooyu ñoo ñu desee. Te ci lañ nekk nag ak suñu ay coach yoo xam ne yu baax lañ ñuy jàppale pour ñu dem ci médaille yooyu noonu. Vraiment loolu daal moo ñu dese nga xam ne ñu ngi ci rey suñu bopp. Mais Sénégal fii moom, wax dëgg Yàlla, amatul luñ fi prouvé wala luñ fi wone wala luñ fi defati. Li ñu dese daal mooy que médaille internationale yoo xam ne amaguñ ko nag, moom ñu ngi ci rey suñu bopp guddi ak bëccëg ak suñu coach, bàyyiwuñ ñu benn yoon. Waaw, kanta ñoom ñi ngi Touba, ñi ngi nekk France, ñi nekk Canada, mais teewul am ñu nekk Sénégal fii, teewul bàyyiwul ñu benn yoon daal, ñu ngi jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu gis ne yaa nekk fii maître. Au début nan nga ko dundee woon? Ndax gisoon nga ku la jàppale? Ndax taxawal ba yor ay élèves yu toll nii, xam nga ne yombul, xam nga ne yombul. Kon au début nan nga ko dundee woon? Ndax daan nga gis ñoo xam ne ñoo la daan jàppale, wala ak yan jafe-jafe nga ci daan am?
Waaw, comme ni nga ko waxee que fii moom dama ko jàppee fu may préparé wu rek, mais pas maître sax, mën naa fee bañ a nekk maître, mën naa fee nekk comme élèves yi toog nii. Man fii laa waroon toog, élève laa comme ñoom. Puis xëy na Yàlla moo tuddoon lii, ndax man bi may def karaté fii, lu taxoon ma tijji ko du woon sax ay élèves di fi ñëw, parce que dama ko tijji woon juste pour sama ay préparation, ndax booba fi ma doon jóge ak fi ma doon dem di entraîner sori na. Ma ni naa am dojo boo xam ni, parce que man karaté dafa ma jaraloon lu nekk, ma ni naa am dojo boo xam ne man dama fi préparé woo. Mais am na boobu maa karaté laa doon def.
Boobu lan nga doon def bay tax di
Boobu maa ngi woon ci beneen club muy Dio, di nuyu samay maître yi fa nekk, muy sensei Mbaye Guèye, sensei Pape, nga xam ne ñoom ñoo ma encadré ba tey li ma am yëpp ma am ko. Bi loolu amee, ma ni naa ubbi fii pour may def ay préparation. Mais nag xam nga mbir boo ci nekkee rek, nit ñi xam la ci, nit ñi bëgg la ci. Bi ma ubbee rek, ku nekk ñëw ni damay jox, il faut ma jox ma doomam, ñii indi seen ay doom ni il faut nga jàngal leen, parce que li ngay def damaa neex, ndax gis naa yow da ngaa mel ni, da ngaa mel nii ak jikko ñu gis ci yow. Après ci lañ commencé nag indi seen ay élèves ba salle bi dem ba am bëri ay élèves, nga xam ne nit ñi am loo xam ne nit ñi mënoo ko bañal nit ñi. Ma xam ne tamit fii la ma ñëw, Yàlla di ñu jàppale, ñu taxawal ko mu nekk salle ba tey mu nekk club. Voilà, nga xam ni ay xale yu bari formé leen fii, ñu fi jaar nekk ay champion Sénégal bari na ci côté góor ak côté jigéen ñi yëpp, muy côté kata ak côté comité. Xam ne jaar nañ fi nekk ay champion Sénégal, ànd ak man di compétir, yàqul dara samay compétition, may gagné, ñoom ñuy gagné. Waaw, teewul tamit Yàlla ñu dimbali nga doon sant Yàlla, ndax bu nee ba tey di ci formé ay nit rek, ci ñun fierté boobu la ñu am ci karaté bi daal vraiment.
Est-ce que de sa comportement moo leen motivé woon ba tax ñu ñëw ci yow di la dénk seeni doom?
Waaw, xëy na peut-être loolu la woon, peut-être loolu la woon daal, parce que bi ma ubbee man, wallahi asi bàyyi mun xel sax kenn dafa ñëw di pour entraîner. Dama ubbi woon rek pour man, saa yu ma bëggee entraîner du ma am benn problème.
Mais nit buy def dara dina ci sóoraale dara. Est-ce que sóoraale woo ci ne di nga ci am ay weccat?
Non, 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 non.
Nga ubbi ko?
Arts moom amul xaalis moom, arts yaakaar naa xaalis bëriwul quoi.
Ah Fallou, bàyyil nëbbu bi, da nga koy bàyyi ndax xaalis bi
Arts moom xaalis bi bëriwul ci quoi. Li ci nekk mooy passion bi moo ci ëpp daal. Passion bi moo ci ëpp. Waaw, parce que tamit da nga ciy perte, liñ ciy perte ci xaalis mënoo ko wax, parce que man arts martiaux lu ma jarul amut, xamante, parce que ma ko gëm, bëgg ko daal, parce que tamit toujours yoon bi metti woon na, xam nga, jaar-jaar yi metti, xam nga, muy metti côté équipe nationale bi di metti, lépp yi metti, mais man toujours dama doon gëm rek, man karaté bi kenn mënu ma cee génne, te danaa ci dem lépp lu ma man. Voilà, ndax passion la daal, vrai passion la tamit ak lu ma Yàlla nattoo, ma xam ne tamit li Yàlla dama ko nattoo. Voilà, ma accepté ko aussi tamit, am ci fierté bu baax a baax a baax.
Mën nga ñu wax ban année nga tijji fii nii?
Fii je pense bu ñu koy tijji, ñi nga xool ay 2016 dañ tijji woon fii. Muy nekk Sky Jéemul Karaté. Voilà de.
Que signifie Sky Jéemul Karaté?
Waaw.
Man SK.
Waaw, est-ce que loolu moo anglais la, mais Sky mooy asamaan.
Waaw.
Voilà, loolu ñu mooy Sky def.
Ngeen dëkk Jéemul, nga dëkk Jéemul, jagleel ko tur bi.
Quartier bi yëpp nga xam ni dañuy wax Sky Jéemul Karaté. Waaw, fii Jéemul bi mooy quartier bi fi ñu tudd, fi ñu nekk nii mu tudd Jéemul. Tax ñu bu ñu defee, ñu def Sky, def Jéemul, def doog di indi karaté bi. Waaw, mu nekk club boo xam ne tamit yaakaar naa Sénégal moom duñu ko présenté ti. Voilà, ci côté médaille, ci côté yëpp nag. Barki démb rek xale yi coupe du Sénégal bi jógee barki démb la, coupe du Sénégal bi Kata Junior, ñun ñoo ko gagné.
Yéen a ko gagné.
Voilà.
Ñaata si say élèves nga yóbbu woon boobu?
De bii jàll nii rek, mi nekkoon stade Lat Dior Thiès. Yow amoon nañ fi deux athlètes rek, amoon deux athlètes, muy Baye Cheikh Gueye ak Oumy Konté. Oumy Konté moom moo jël junior bi quoi. Nekkul c'est la première fois mu jël ko, jël na ko, jëlati ko, jëlati ko, parce que saison 2020 bi presque trophée yëpp moo ko jël, muy coupe du championnat Sénégal, muy coupe ambassadeur Japon, coupe du Sénégal bi mu mujj bi mu gagné waat barki démb rek, moo gagné woon bi jàll.
Foofu laa doon jëm sax, ndax yow gis nañ ne ay compétition yu bari dafay am nga cay dem. Ndax mën nga ñu citer quelques pays yoo xam ne dem nga fa pour compétition?
Waaw, au niveau international bi nag, def naa ci ay compétition yu bari, parce que man maa ngi commencé samay sortie ci zone ouest yi, muy Mali, def naa Mali.
Ban année nga njëkk a dem compétition yow?
International. Voilà, sama ban année laa dem njëkk a dem compétition internationale, maa ngi fàtt 2015 la woon. 2015 laa njëkk a dem Mali, def zone 2, vraiment def fa compétition ba extraordinaire, jëlee fa médaille d'or. Après bi ma ñëwaatee nag laa ñëw def dem Guinée, defaat zone bi même chose, defaat la même chose, jëlaat catégorie bi, def nekk sa nekkaat sa jëlaat médaille d'or bi. Après ci laa ñëw 2017, ci la ma gars yi sélectionné Jeux islamique, ma dem Azerbaïdjan, mi ngi nekk ci pays asiatique yi, ma dem Azerbaïdjan. Après ci laa ñëw nag commencé def sama ay championnat d'Afrique. Championnat d'Afrique def naa ko Botswana, def naa championnat d'Afrique Maroc, def Jeux africains Maroc, def ba mujj bi maa ngi ko defee Égypte, Caire. Voilà, ma champion d'Afrique. Voilà.
Kon mën nañu wax ne Fallou gagné na ay médailles d'or yu bari.
Waaw, médaille d'or yi moom des na, bari bariwul daal.
Est-ce que doo ma jox benn ma yóbbaale bu may dem sax?
Amul benn problème, boo bëggee rek jox la médaille yëpp.
Wala man
médaille yi moom des na, li ci kanam daal incha Allah moom médaille yi moom des na.
Yàlla baax na, yàlla na lépp ñëw. Man sax soo moytuwul man damay ñëw fii sax.
Non.
Daa di ñëw karaté.
D'accord, loolu
Parce que man Oumy faaw mu jàngal ma, xaw ma animo mi ngi ne dama man dama koo fan si boppam.
Si, Champion la, Non, Champion la, champion la vraiment. Tamit depuis moom depuis xale lañ fi indi woon ci salle bi, depuis xale ay 2000 bi salle bi tijjee rek, parce que 2016 boobu la ñëwoon moom, ñi tijji woon salle bi ci la bokk. Sama bi fi ñëw ci cours mini bi la ñëwoon, war nga fay fekk sa xale yi, ndax cours mini bi ñoom ci ngoon gi la ñuy entraîné, mais moom boobu ci cours mini bi la nekkoon, ñu koy tàggat di ko tàggat ba bi muy nekk mini sax nekk na championnat Sénégal cadet mini karaté. Après bi mu ñëwee nekk cadet, cadet bi da ko gagné, génn cadet mi junior, junior bi moom moo koy gagné. Vraiment mu nekk xale boo xam ni vraiment ay waajuram dañu ko dénk, ay waajuram dénk ñu ko, nga xam ni vraiment xale boo xam ni la, am nañ ci moom yaakaar bu baree baree bare boo xam ni tamit ci kanam la daal. Vraiment li muy gagné nii gis na ni war naa mën a gagné lépp loolu daal, te dañ koy ñaanal rek Yàlla sàmm ko, aar ko te musal ko ci lépp ba ëllëg fi ñu bëgg mu àgg fa daal, fi ñu bëgg daal àggu fa. Te xam naa ne incha Allah moom gëm-gëm bi mu am war na fa, dina fa àgg incha Allah rabbi. Ak yeneen xale bi moom dong rek ak yeneen xale.
Yaa ngi wax kii, kon maanaam mën nga ñu wax sa relation ak élèves yi nan la demee? Parce que ni ngay waxee ci Oumy mel na ne bari na nga ci
Waaw, bari na. Du élèves yi gisee ni mel, élèves yi ñun samay gaañ lañ, xam nga, ay moroom lañ. Et puis gis nga su may compétir wala may def dara, bon, dañ may coacher, dañ may yuuxu, dañ may def lu nekk. Des fois ñoom dama leen di su may def compétition sax, ñoom dama leen di yërëm. Man du ma am pression, mais ñoom ñooy am pression. Ñoom ci ñoom laay xoolee quoi. Dama leen non garaawul, dañ may, xam nga, dañuy jël lépp, seen alal, seen doole, seen temps, seen lépp di la ko jox. Nit ne bu la defee noonu rek, cër bi war ci man tey bëgguñu ko ma laal, tey cër bi war ci man ñëpp ñu jox ma ko. Xam nga tey nit ki mën nga ko jiital pare di ko fakasal, mais ñoom defuñu loolu, dañ may jiital pare nag jël seen lépp jox ma. Waxuma sax ci cadre karaté bi, mais seen àddina ku ci am problème dafay ñëw partage ak man, ma waxtaan ak moom. Xam nga mu nekk ay ñoo xam ne sama ay xarit lañu. Tamit bëri na ci ay champion, ndax Talla mi ngi fii, mën na fi tudd ñu bëri, ay ñoom Kara Ndiaye, Mouhamed, ay champion lañ. Bëri na ci, mën nañu ci tudd ñu bëri, bu doon tudd ay champion Sénégal, bu doon tudd noonu doon asale, bëri nañ fi quoi. Mais nag relation bi ñu am mooy tax mooy que dañuy ñëw jàppalante. Contact yi fii bu ñu doon combat ak man, da nga naan ñii moom mooy loolu, parce que ñoom dañuy gis que ni toujours dañ ma war a gagné, dañu war a romb fi ma nekk. Te loolu vraiment dama ci am fierté, ndax ñoom bu ñu amee médaille rek, man médaille bu ma gagné laaj leen, damay gagné médaille sax dama xool su ma paree ci compétition bi ñu takkal médaille bi, su ma wàccee pare naa ci médaille boobu noonu, parce que ñoom ñoo yor médaille ba ñëw wékk ko ci salle bi. Mais vraiment ñoom bu ñu amee médaille dama ci am fierté, Dama ciy kontaan parce que dama ci am fierté bu rëy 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 rëy.
Fierté lay doon si yow, ndax képp kuy jàngale rek bëgg na ay élèves am gagné ay médailles yu bari. Gis nañ fi ay ceinture yu bari de, boo ñu mënee décortiquer ceinture yi ban? Parce que maa fi gis ay jaune.
Jaune, gis ay waa karaté noonu la. Boo ñëwee ceinture blanche ngay démarrer, après soo demee ba def 6 mois war a mën a passage def ceinture jaune, après def jaune, après orange, vert, bleu, après nga def marron, après ba am noir. Parce que gis nga fi ay ceinture noire yoo xam ni daaw rek am nañ fi 4 ceinture noire ñoo xam ne am nañ ceinture noire. Voilà, mën nañ ci wax ku mel ni Oumy Kontay, Abdou Ngom, voilà, Sëñ Fallou Mbacké, nga xam ne kilifa yi tamit, Sëñ Fallou Mbacké kilifa la vraiment, daaw la am ceinture noire am et tout, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ni ñi ngi ñi mun njaay, ñi ngi def seen ay CI ak xale yoo xam ne ren jii war nañu def seen CI pour am ceinture noire. Kon côté boobu ñu leen ciy liggéey ci côté yëpp. Puis am na ñoo xam ne aussi tamit dañuy ñëw pour def fitness kese, am ñoo xam ne ñëw pour def karaté, am ñoo xam ne ñëw.
Boobu moom damay ñëw def si.
Voilà, jeex na, parce que am na cours yoo xam ne du karaté, am na cours yoo xam ne fitness lañuy def si, am ñoo xam ne ñëw rek pour xam nga fii sëriñ daara yeeg ku nekk mi ngi fii, ñëpp fii dajaloo, ñu bokk ndey bokk baay, di jàppale wante, di pousse pour ñëpp rek gis seen bopp ci club bi Sky bi, ndax Sky bi li wax daara la, fii ñëpp ko bokk, ñëpp ko moom. Kon ku ci ñëw rek, muy sëriñ daara yeeg muy ñeneen ku mën di doon, xam nga du xaalis mañ fi bàyyi quoi wala dara fi bàyyi rek, ñu jàppale woon tey bokk ndey bokk baay, ndax fi leen dëkk tey amuñu lu ëpp Touba. Tey lépp lu baax lu ñu am rek fi lañ ko mën a exploité. Waaw, loolu moo tax vraiment fii dañ ciy fier, lépp lu mu laaj ñu def ko pour mu jaar yoon ba ëllëg képp ku fi ñëw xam ne fii bërëb la boo xam ne fii préparé ay champion yu mag a mag a mag a mag, voilà.
Yaa ngi wax naan kon mën nañu wax ne ceinture noire mooy bi nga xam ne fii la ñuy terminer.
Non, karaté moom amul terminé, karaté moom amul terminé. Karaté moom da ngay dem ba fa nga mën a yem rek nga bàyyi.
Kon yow yaa ngi jàng ba léegi wala da ngaa
Man ci jàng laa dëkk. Man tey laa dàq jàng karaté. Man ba tey damay jàng karaté, tey laa dàq jàng karaté, tey laa gën a sonn ci karaté, tey laa gën a jox yitte karaté par rapport ak ba may commencé di gagner ay médailles. Mais tey jii peut-être karaté sama temps ni mu koy jëlee et puis yitte moo ndax karaté looy gën di dem rek gën a gis loo xam ni, parce que ay niveau la, ay niveau waxtu ay niveau la, da ngay toll niveau bii, xam nga niveau bii après, mais da ngay toll niveau boo xam nag day laaj gëstu, dafay laaj génn, dafay laaj xam nga laaj lu bëree bëri daal. Tamit au niveau international nekkul lu yomb pour nga am fa médaille, dafa laajte liggéey bu rëy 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 rëy. Kon nag boo bàyyi ndikoo rek bëgg a gagné ñoo xam ne toujours ñu ngi ci tanière bi, du yomb quoi. Il faut nga préparer wu, xam nga di say maître gën la encadré, say coach gën la encadré pour nga mën a jàmmaarloo ak ñi nga xam ne international lañ comme yow, voilà.
Comme bi ngay wax ci say kàddu, yaa ngi wax ne bi ngay doog a créer fii nii, da nga ko defoon pour entraîner, da nga daan dem sa club boobu nga nekkoon, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, club bi ma nekkoon muy Dio Karaté, ba tey fa laa nekk sax nag, ndax du ma réeroo ak ñoom ci dara, ndax dama fay dem ni may entraîner fii, dama fay dem di entraîner foofu.
Club boobu dong nga mës a nekk?
Waaw, boobu rek la man ak moom, boobu club la man, club boobu rek laa mas a jaar, musuma jaar ci beneen club. Dëgg yàlla, samay maître musuma dem ci beneen kii. Samay maître yooyu muy sensei Pape Ndiaye mu nekk fii ci Tokor bi ak sensei Mbaye Guèye, ñoom yor club bi, ñoom ñoo ma tàggat, musuma jaar ci, musuma dem ci beneen club ba yàlla def ma ubbi fii Sky bi mu nekk, ñu ñëw ak xale yi nekk fii. Mais ñoom ñoo ma jàppale, ñoo ma defal lépp, ndax ba may nekk ci ñoom yaakaar naa ni xale laa woon booba, xamoon dara, ñu tàggat ma ba ma egsi fii nii. Kon tey loolu ñoom lépp lépp ñoom la, te toujours moo ko xale yi fii lépp ñoom la, te ñoom it samay xarit lañ, samay lépp lépp lu may def dama ci diisoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu jàppale ma ci, jox ma ci ay xel yu rafet. Ba tey jii may wax yow nii, suñu yëgoon tey da nga fiy ñëw, dañuy ñëw toog. Li ma wax du man maay wax bu baax, ñoom ñooy war a wax, parce que man waruma wax, man li ma war rek mooy jëf, liggéey, parce que dafa am lu ñuy xaar ci man, voilà. Waaw, incha allah ñi ngi ci yoon bi di góorgóorlu pour incha allah bëgg fa àgg nag, incha allah.
Ci say kàddu ngay wax que ne sa bi ngay xale sa maam moo la yar, parce que da nga dëngoon, après ci nga def karaté, nga ñuy wax ne tamit karaté dafay jàngalaate, parce que bi nga jógee ci say maam, ci sa maam di jàngi karaté, am na benn éducation bu mu la jox. Ci say jaar-jaar yooyu, dëng yooyu noonu, nan la Galas dëngee woon?
Waaw, doy na waar ba bañ amet di ma kii quoi, mooy sànni xeer, mais nag dëng yi moom xawoon na ma dëng, xam nga rek ak xeex bi chaque jour ñu ak si meer bi, xam nga, ak xam nga di tooñ, man ma woon tooñ quoi. Xam nga dem di ak ñuy ak si meer bi guddi bëccëg, bàyyi si doom ji nii naan ji naa, xam nga. Après chaque jour sama papa te man sama papa doo samay waaju doo ñu ma dóor. Xam nga dañ naan kii bëggoon ku ma laal, te man dama dëngoon lool. Après ci leen obligé sama papa ni kii xaar ma jël yóbbu ko sama kër maam. Sama Maam ak sama maam, samay nijaay.
Kan man?
Jàppale ma aussi, ñoom it yor ma ci kër gi. Après ñoom ñoo def armation bi, ñoom, parce que ñoom ci ñoom laa gis armation bi.
Kon daal sa série moo la yar.
Waaw, moom ma yar waaw, sama gars la moom bu may dem.
Compétition daf may wax ne ma dégg naa sëñ Fallou. Ma ne ko su ma dem compétition sax dem ci moom, jox ko loxo yi ni ko ah maam boy, mu ne ma ne ko maa ngi dem de. Mu ma demal incha allah, boo ñëw indaal ma, indil ma ndam bi, boo ñëwee nag nga indaal ma xaalis, moom daa bëgg xaalis quoi.
Waaw, parce que maire yi ñoom xaalis moo leen di dundal ñoom.
Moom su ma dem compétition dama koy dégg loo xam dégg naa sëñ Fallou, waaye soo gañee pare boo ñëwee nga ñëw ngay gañe, boo gañee ñëw fii jox ma xaalis. Man amul benn problème, ñaanal ma rek yow ma gañe. Mais vraiment chaque compétition dama fay dem. Nga mu ñaanal ma, taxawu ma, ndax moo jur sama waajuru jigéen, xam nga, yar ma aussi tamit. Chaque compétition dafay dem, mi ngi fii, mi ngi dégg xëy na li muy wax moom. Vraiment daf may bàyyi xel ci lu bare bari bari daal. Voilà, vraiment mu nekk sama maam bi nga xam ni mi ngi fii ci corniche Daara Jolof bi. Et puis sama ay nijaay yu fa nekk Galas Kébé, ñoom ñëpp tey bu ñu jógoon bi dañuy ñëw fii pour wax, parce que ñoom ñoo ma gën a xam yu bëree bëri tamit. Ñoom ñoo def armation ci ñoom laa gisoon armation bi nag, ñu dem benn jour rek man leen damay dem su boobu xal laa ma jooy topp leen yóbbaale ma. Xam ne ma demoon dem dojo dina dama nelaw ci salle bi, ñu yónni ma yóbbu ñibbi. Après ma.
Mën nañu wax ne kon ci sa oncle yooyu nga gisee karaté ba tax nga bëgg ko.
Waaw, ci ñoom nag laa ko gisee, parce que nag teewul nag sama famille, sama ay doom baay ay taekwondo la ñu woon quoi. Sama su ma demoon suma tey ñëpp xaaj bi ay taekwondo la ñuy def. Voilà, man rek maa ci def karaté. Sama kër nijaay rek ma demee après ci ñuy wax sama nijaay bi ñuy wax Jidi ak sëñ Fallou, ñoom ñoo def karaté bi. Parce que après ci laa gisee woon ci ñoom benn jour ñu dem rek ma jooy ni jooy damay dem, ñu yóbbaale ma nag. Après ci laa ñëw ni dama bëgg a dugg, dem gis sama papa ni dama bëgg def karaté, munu ma waa baax na, demal, bu weer dee naa la fayal. Ma dem commencé def noonu ba koroog Yàlla def.
Dañuy dem ci suñu deuxième partie, ñu dugal publicité léegi te ñëwaat incha allah.
Poɗɗo wallede wone mallede, poɗɗo hollede wone suuɗede, poɗɗo toŋede.
Waaw, promo spécial Ramadan bu mag a mag a mag a mag a mag ca boutique Délice. Réduction 5% ci mboolem produit locaux yépp. Nga ni ma mani ngir baaxe leen ak jàppaleen teg yéen ci weeru koor wi, boutique Délice wàññi nañ seen njëg yi 5%. Rax ci dolli boo fa jëndee njëgu 10 000 jëm kaw, ñu jox la peñe ndogu bu duuna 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 duun. Waaw, fekk leen nu Touba 28, wetu restaurant Sëñ Basiru Abdou Khadre, jàkkaarloog pharmacie Ndey Mbaw, wala ngeen woote ci 77 044 44 67 wala 76 610 11 06. Boutique Délice moo leen di ñaanal koor jàmm ak tawféex.
Poɗɗo wallede wone mallede, poɗɗo hollede wone suuɗede, poɗɗo toŋede wone tonkede.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, waaw.
Nga baaxee ñu tur bi ak sant bi.
Soxna ku ñu wax Lay Bey, Lay Bey laa tudd man.
Waaw, lan nga doon ci Galas?
Ah, Fallou Bey sama rakk la, sama doom baay bu baax la. Waaw, li ma xam ci moom yar ak teggin ak joxe cër. Waaw, man mii magam di wax Yàlla jox na ma cër bu baax a baax a baax. Waaw, lépp lu ma bëgg mu suba ca ngoon rek mu ànd ci ak man. Waaw, li ma xam ci moom nag yaru na, am nay teggin, respecté na mag, moo ma gis jox na ko cër. Ku mu war a jox cër ku ne jox la cër. Yaru na, baax na daal, yal na ko Yàlla lafal cat bu baax a baax. Fu mu bëgg a yegg Yàlla yeggale ko jàmm ak salaam. Waaw, bu mu njëkkee def moom maa ngi koy xool naa ko li ngay def, mu ne ma xool xam ne xale la, te lii bëgg-bëggam la, te xale moom lépp loo xam mooy bëgg-bëggam mu jël vision xam ne lii la jël décision rek, ma xam ne lii daal dana baax. Du ma sa dépassé seen mukk, ñëwul ni ma grand dikk ma sama loxo ma ñaan ko. Wax dëgg Yàlla, li ma gis ci moom karaté am na ci yar, am na ci teggin, fooy wu ko tam nekkul karaté bi dafa nekk armation ci moom mu koy fooy wala yooyu, du xuloo du xeex, ku maandu la, vraiment ku baax daal la, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci ak xale?
Xale moom li ma gën a xam ci moom, man maa ko yar bu mu nekkee, maa ko judd naa ko tul noonu ba noonu mu toll. Li ma xam ci moom ak xale moom, xale bu joxe cër daal, yaru na, amul problème daal wax dëgg Yàlla. Waaw, man ci man la nekkoon, maa ko doon jàngal ñaw, à la fin mu mujj dem ci karaté bi. Waaye nag vraiment ku joxe cër la, ku baax la. Ku bëgg a yegg Yàlla na ko Yàlla yeggal ci jàmm ak salaam.
Kon Fallou ci yow la njëkkee jàngee?
Ci man la njëkk jàng métier. Man bu dee tailleur daa ne moo ko ma da ko moo ko lool. Waaw, te ne baat daa ne boo ko jox da koy daa ñaw bu rafet la ko ñaw.
Kon yemul ci karaté bi doom.
Waaw kay. Mën na tailleur bu baax a baax, jaar na ci. Waaw.
Loolu ban année la?
Loolu yàgg na de, ay 2000 la, 2000, ay 2012 yooyu quoi. Waaw, 2012, waaw.
Fallou ndax jàng na école wala jàng école?
Waaw, moom jàng na école, jàng na alxuraan. Waaw, jàng na école tam, jàng na école ba sori trop.
Ñuy gis ci xale yi bu ñuy Jàng alxuraan presque daanaka dañuy daw. Fallou moom nan la ko daan
Non, moom wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla dong laa taxaw, moom mosuma gis muy daw ak yooyu, wax dëgg Yàlla. Comme daw ak yooyu moom, xale nag moom ku ne dana jaar ci xale yi, waaye yàgg dëkk ca bàyyi ko kon ne ca moo bon daal, ay kooku jaar na ci xale. Waaw, waaye nag li ma xam ci moom moom loolu la quoi.
Relation ay doomu baayam nan la demee?
Moom wax dëgg Yàlla, relation boo fa ñëwoon tey jii da nga naan cër bu ma sama papa joxoon mun leen kii mooy seen baay, boo mu gisul mooy seen baay ba léegi man la muy xoolee. Boo fa ñëwoon nag mënoo xam bokk nañu wala bokk nañu baay, mënoo xam dara daal, mënoo xam daal baay lañ bokk wala yaay lañ bokk. Ñi ma bokkal ma ki ma bokkal ndey ak baay sax Fallou moom gën a jub si. Waaw, dëgg Yàlla jox na cër, jox na teggin daal, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, mais yéen itam maa ngi leen sant bu baax a baax ndax axe bi ngeen def rafet na trop, amul seen fay daal. Waaw, waaye nag ca kaw ca kanam rek. Waaw, seen rajo bi ngeen Yàlla jëm ca kanam, gën ci rajo yëpp, kontaan naa trop nag, waaw.
Bu Kebe moo leen nuyu si seen tur ak seen sant.
Nga nekk lan ci Fallou?
Ma nekk yaayi Fallou. Xam naa baax na, yaru na, am nay teggi. Koo fekk sax nga daan Fallou moom mënoo ko jur ndax morom la ma def. Dëgg maa ngi koy gërëm di ko sant ak mboolem ñu bokk liggéey bi, mënu ma leen a fay. Yàlla mi am fay daal, Yàlla na Yàlla fay. Fu mu bëgg yegg Yàlla na ko Yàlla suñ ko Mbàkke yeggale. Yàlla dellu leen taxaw taxaw ñëpp. Ba mu bëgg yegg Yàlla na ko Yàlla yeggale si doole Sëñ Tuubaa barke turandoom. Yàlla dellu ko taxaw taxaw ñëpp. Ba bëgg yegg Yàlla na ko Yàlla yeggale, Yàlla na ko Yàlla defal koy ak ñi mu ko àndal ak ki mu ko bokkal ñëpp. Yàlla na si Yàlla defal jàmm, defal si ngëneel ak la gën lépp, te Yàlla yàggal ko sama kanam. Wax dëgg baax na, yaru na, am na tegg man ak saa moom daa Waaw, loolu.
Mën a wax ci Fallou? Lan nga ñu mën a wax ci Fallou?
Maanaam Fallou baax rek, aw yar, aw teggin, bëgg ñëpp. Fallou moom koo gis man dong daa mel ne doonuma yaayam, daanaka moom ñëpp ay yaayam la. Baax na, yaru na, am nay teggin. Wax dëgg Yàlla maa yaayam da, waaye nit ñi ko gën a bëgg. Yi ñoo gën a bëgg, Yàlla na Yàlla fay ngeen yàgg ak moom seen taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Métier bi muy def yombul ci.
Métier bi moom wax dëgg Yàlla yombut, metti na, waaye jàmbaar la, nangu na see sonn, nangu na see ñàkk, lu ñu jaral na ko lu ne. Yàlla na ko si Yàlla Sëñ Tuubaa Mbàkke defal ndam, barke turandoo walla ko si.
Yow mi nga xam ne yow yaay waajuram, jour bi mu njëkkee ñëw ne la dafay def karaté, lan nga ko kii?
Ba mu ñëwee dinaa ko Fallou métti na, man ma yaay de góor lu métti lu métti moo ko jik. Man na ko Yàlla si sa barke turandoo taxaw, Yàlla si Fallu Mbàkke taxaw, defal la si ndam. Ba léegi nag mi ngi dem di indi ndam, Yàlla ndam Yàlla ko barke turandoo yokkal. Fu mu bëgg yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ak ñoom ko àndal. Yàlla si Yàlla def jàmm.
Nan la comporté woo ak waa kër gi wala ay magam ak rakkam?
Waa kër gi magam ak rakam, topp si magam, topp si ay bëgg ay jabaram, xale ñëpp bëgg ko, ñëpp jox ko cër. Baax na, yaru na, am nay teggi. Ay magam moom amuñu benn problème, wax dëgg Yàlla, ay magam noonu lañ baaxe. Ñoom seen diggante Yàlla yàgg ak ñoom ba dund ba yor leen sa kaw sa kanam. Ay magam baax na, yaru na, jox nañ ko cër.
Mën nga ñu wax ci parcours Galas, fan la commencé, njàngam nan la meloon ak yan lan la def avant muy ñëw fii ci karaté di def li nga xam
Njàng mi moom xam nga yëfi gone day jàng ba mu nekk ba mu njëkk njëkk rek dem saal dikk ne ma yaay dem naa saal, ba ndax Galas danga yàq si njàng, mu ne ma dama koy boole di dem di dem di dem ba mu nekk ko daal, moom karaté bi gënal ko yëpp. Mu ne ko defal rek, Yàlla dana dimbali ak sa barke turando ak sa barke baay, bëgg Yàlla defal ko si jàmm, defal ko si ndam rek, loolu laa ko ñaanal.
Léegi karaté bi ban kii la ko, ban année la ko commencé woon def?
Karaté bi moom ko commencé léegi moom Xale bu tuuti la booba, xanaa seet ay 8 at la war a am si la commencé ba nëgëni di dem dikk di feer may faji feer fu ne yóbbu naa ko hôpital, bu yóbbu naa ko mu gën a su ma ko yóbbu hôpital ba hôpital naa ma gën a ñu toppatoo ko, ndax kii ku baax la, ku yaru la, ku am teggi la, ku bëgg liggéeyam la.
commencé def nan la toll?
Yàlla ko si Yàlla defal ndam.
En tant que yaayam, lan nga ñuy wax?
Man kay maa ngi leen sant di leen gërëm, fi ngeen bëgg yegg Yàlla leen fa Yàlla yeggale. Jërë ngeen jëf.
Galas amagul soxna.
Amagul soxna.
Ko fee fekk nag.
Amagul soxna da, waaye soxna si moom boo waxee moom du wax waxee soxna moom de, waxe soxna moom boo ko gis moom loolu ngeen war a wax nag, jàpp si yi di ñaan ak moom ak nekk ay xaritam, nekk ay mbokkam, ñu jàpp si Yàlla may ko soxna su baax, su ko yërëm, su ko yiir. Yàlla na ko Yàlla ak barkeb turandoom. Ñu jërë ngeen jëf. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant, di leen gërëm, di tàmbalee ci sant gi ak ngërëm di sëñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di siyaar mbokki taalibe yi nga xam ne si ne moom lañu àndal interview bi, di Sëriñ Mbacke Dieng ak sunu jarbaat Soxna Lo, ki nga xam ne si ne moom lañ ci àndal di Moustapha Dieng, di élève Fallou Bey Sky jéemul karaté. Waaw, Fallou Bey li ma la ci mën a wax mooy comme moom mooy suñu maître, di maître boo xam ne si ne it Yàlla may na ko ci karaté trop, Ñun moo ñu tàmbalil ceinture blanc ba ceinture marron. Fii ne man bu may passage sax du ma passage ci salle bi, Diourbel lay passé wala Dakar, ndax bu ma passage noir lay am. Ceinture blanc mooy baa, maanaam kuy doog a tàmbali ba fa mujj, ndax ceinture marron moom mboolem yiñ lay laaj ci noir yëpp ci marron nga koy jàng. Mboolem kata boo xam ne si ne wala kiyon buñ lay laaj rek ci marron mi ngi ci noir, ñoom ñaar benn ceinture la.
Ban année nga dem ci Fallou?
Fallou nag ñun ñi ngi tàmbali ci ay 2020, daanaka 2 at lañ ci defagul. Waaw, daanaka 2 at lañ ci defagul, waaye dañuy boole ñaari cours daal. Cours bu njëkk bi moom xale yu ndaw yi la, mooy cours mini bi. Cours bi ci topp mooy bi nga xam ne si ne 20 heures lay tàmbali ba 21h30 wala 22 heures. Léegi nag man dama doon def ñaar cours boobu ba pare di def cours privé, moo tax maanaam diggante boobu ma xaw cee sori daal.
Cours privé bi tamit ci Fallou nga ko daan?
Cours privé bi ci Fallou laa koy def, moo ma jàngal lépp daal ci karaté waaw.
Ci jàngal daal.
Maître bu woyof la nag, bu am yërmande ci nit, waaye entraînement moom na mu gën a méttee rek. Entraînement moom amu ci mbokk, amu ci xarit, moom muy man di keneen a ci yem. Man moom sama waay la loolu, waaye nag jëmu ci karaté. Bu karaté bi ñëwee moom mbubb mi lay sumbi teg na le ne lay wo da ngay man far force. Moom kum jàngal moom Yàlla may na ko, moom kum jàngal rek def na ci moom barke boo xam ne si ne bu la jàngalee moom da nga xam.
Ngeen yëgoon boobu la.
Am plaisir bu baax a baax ci moom te yéene ko ko lool ndax da koo liggéey. Ñi maa ngi ci profité waale di santaale sëñ Modou ñi ngi ñoo àndoon boobu, ñoom it ñoo àndoon Égypte ñoom ñaar ak ñeneen ci Sénégal, mën naa cee tudd Talla Rasax ak ñeneen, waaye sëñ Fallou wane na fa Pastef, wane na fa karaté bu am solo wax dëgg Yàlla, ndax moom karaté moom daa am fu mu ko jëlee, am fu mu ko yóbbu. Sëñ Modou moom it ñu ngi ko ci nuyuwaale di ko sant bu baax a baax a baax, moom it ci taxawaayam, moom it ci dafa transféré nekk ci Sky Jimul karaté, mi ngi ci club bi, saalo boo xam ne waaye mi ngi ci club bi.
Club bi dañ koy dégg, club bi nan lay demee noonu?
Club bi mi ngi tudd club Sky Jéemul karaté, Sky maanaam jaww ji. Jéemul karaté moom lañ ko tuddee waaw.
Léegi Fallou mooy?
Mooy Fallou mooy ki nga xamante si ne moom maanaam moo créé club bi, moom salle bi daal waaw. Club bi bu doon dem ba Amérique it maanaam Fallou ko yilif ci xëqanteeg yooyu. Déedéet, moom wax dëgg Yàlla karaté bi moom maanaam kenn ku ci nekk ci sa comportement ni nga mel rek noonu la lay jàngale. Da nga gis nag élève boo xam ne si ne moom du mel na mu war a mel, waaye ku fa ñëw moom dina la teg ci aw yoon ba maanaam boo daan déborder seen kër sax loolu lépp dana mujj dañ ci yow. Bari na élèves yoo xam ne si ne bi ñuy ñëw saal ba seen waa kër li tax ñu indi leen fa mooy xaw a mel melokaan woo xam ne si ne melokaan woo doy waar wala yu mel noonu, ñu indi leen fa bañ yaru ba mel melokaan woo xam ne si ne seen waa kër sax da leen di yéem ci ab yar. Loolu moom Yàlla def na ko ci moom waaw. Éduqué maanaam yu baree bari yoo xam ne si ne nit ñi dañ ciy dugg rek, booy def karaté loolu du nekk ci yow, doo rëy, ndax xale bi gën a ndaw moo lay téye ci salle bi di la entraîner, di la wan ni ngay def, di la wan technique yi, naan la nii ngay def, nee ngay def. Ñi ngi koy sant bu baax a baax ndax ñun moom dañoo jàppale lool ci karaté bi waaw, dañ cee jàppale bu baax a baax a baax. Minuit sax bu tëddoon ba minuit ma woo ko ne ko dama am séance, dama bëgg a entraîner, mu dagg li muy def lépp ñu daje salle ba entraîner waaw. Waaw, fi may tëjee mooy di profité di sant président salle bi muy Pablo ak Mohamed Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di entourage bi sëñ Xaadim Samb, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di sant maître Fallou Bey moom it bu baax a baax, di ko ñaanal daal fi mu bëgg a yegg ci karaté bi suñu borom yeggale ko fa. Suñu xol dafa sedd guy ci moom waaw, suñu xol day sedd guy ci moom ndax taxawaayam daal.
Poɗɗo wallede wone mallede, poɗɗo hollede wone suuɗede, poɗɗo toŋede wone tonkede.
Ñi ngi leen di jaajëfalaat di ñëwaat ci seen deuxième partie émission référence. Fallou nan lay dundee ak waa këram, surtout ay doomu baayam, parce que dañuy faral di gis ci ay kër am na nu ñu koy gisee, mais Fallou nan lay dundee moom ak ay doomu baayam?
Waaw, man nag côté boobu vraiment dama ciy sant Yàlla ndax sama ay doomu baay nekk na ma ak ñoom, mais wax dëgg Yàlla bañ na ko sax dañoo rusante.
Duñu siggi, duñu siggi, duñu siggi, duñu siggi xoolante. Ñu jox ma cër lool nag, samay ñooma mag, ndax muy laay ak ku ñuy wax Njàmbe be, ñoom ñëpp sama ay doomu baay lañu. Tamit ñu bokk benn kër gu ñu nekk, wax dëgg Yàlla, nga xam ne ñu rusante ba tey, du ñu siggi sax xool man, man du ma siggi xool leen. Nga xam ni am na ay yu bari dox suñu digg, ndax lépp lu may def aussi dama du ma ci réeroo ak ñoom. Lépp lu may def dama naan dem ni leen: "Ah grand, man kat lii ak lii laa bëgg a def." Après ñu jox ma xel, parce que tamit man xale, des fois man dama def ay erreurs yoo xam ni mooy loolu. Ñu jox ma xel, jox ma orienté ma pour ma àgg pour ma mën def loolu. Mais vraiment samay xarit lañu, sama ay grand yu baax lañ, sama grand yoo xam ne ba ma juddoo ba tey mosuma gis lenn lu naqari loo xam ni lu ma naqari loo xam ne defal ma ko. Tamit karaté bi ma nekk dama ciy poussé, dama ci jàppale, même entraînement dañ ma ciy soññee. Sama grand bi toujours dama koy wax ni ko maa ngi dem Dakar, demal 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 entraîné ji. Tey ba damay dem Dakar, damay woo foo la nekk, yaa ngi ci entraînement yi, mais ba yaa ngi góorgóorlu. Même regroupement, ma nekk regroupement équipe nationale, dañuy sonn, xam nga, di ma woo tout le temps, di wax sama yaay, sama xale yi jigéen ñi ne kër ga yëpp, samay rakk, samay xarit lañ. Wax dëgg Yàlla, ba ñëwoon sama kër, ni ma mel ci salle ba, xale yi laa mel ak ñoom, kafre laay def, nekk ak ñoom jàmm. Su ma dem compétition, ñoom ñëpp dañ may ñaanal. Des fois ñu envoyé ma ay vocal ñii ñaan. Vraiment loolu day tax nga da lay motiver daal, day tax nga gën a góorgóorlu.
Loolu dañuy wax ne xale bu loxoom setee mu bokk ak ki mën a bokk ak ki mag. Est-ce que du sag yaru moo leen ko may?
Dëgg la, xëy na loolu la, xëy na ñoom ñoo gis. Man moom damaa xaw a bëri ay affaire, mais xëy na ñoom ñoo baax rek. Ñoom ñoo baax tamit, gis def ma comme seen rakk bi nga xam ne dañ ko war a pousser, jàppale ma tamit. Vraiment juguñu ci benn yoon, ñu may pousse di ma jàppale. Vraiment ci lépp, surtout arts martiaux bi nga xam ne ñoom xam nañ dama bëgg arts martiaux, xam nañ ni dama koy dund tamit. Loolu moo tax vraiment dama ciy pousser. Même entraînement yi, fajar laa jóg di entraîné, damay yee, di ma jàppale, di ma sonn ci man, di ma jàppale. Sama yaay des fois 6 heures du matin damay moo may fëgg parfois entraînement comme 6 heures moo may yee ni ma da ngaa waxoon na nga dawi ji lox dawi jiwoo. Ma ne ko waaw, après xam naa ci kanam léeg-léeg ma xaw a bidde, mais vraiment dañ ciy sonn daal. Sama grand yi noonu la même chose, dañ may soññee seen compétition yi fu mu toll, médaille boo am, xam nga, di ma topp daal dafa am solo. Foo toll ci karaté bi, ab équipe nationale bi moo voyagé, même bu ma demee ba dëkk boo xam ne dama am problème bu déggante ak ñoom sax, dañuy def le tout pour déggante ak man, laaj ma compétition bi kañ laa war a yéeg, ban jour laa war a def ak naka la compétition bi demee. Même tirage yi des fois day génn, ñu ne ma xam nga ban pays nga am diggante yooyu dafa am solo daal. Vraiment di ma poussé bu baax daal.
Ci say wax ñi boobu ba léegi ñi ngi dégg nga naan samay mag, samay rakk, sama yaay, dégguñu sa papa. An sa papa, Fallou?
Waaw, mais waaw, man nag sama papa gaañu na. Xëy na doy na waar mun mu wax sama papa ndax.
Ban année la décédé? Yàlla na ko suñ borom xaaree àjjana, suuf oyof si kawam.
Voilà, ndax sama papa karaté bi mën naa ni moom moo ma ci dugal, waaw.
Poussé. Parce que nee nga moom moo ne la demal, bu weer deewee ma fayal la.
Dëgg la, man moom doy na waar, bëgguma ci sori quoi.
Di nga ci kii, sa papa ban année la décédé, Galas?
Sama papa ay 2000 ay 2000 2017 la décédé quoi. 2017 la décédé. Voilà, fii Touba après.
Mel na ne doon nga koo xam ne ku ko jege woon la.
Dëgg la, waaw, loolu moom dëgg la.
Léegi lan nga ñu mën a wax ci seen diggante yéen ñaar?
Dëgg la, sama papa, sama diggante ak moom, même koñ bi xamoon nañ sax, xam nga, sama xarit la woon quoi vraiment, ndax karaté bi tey moom moo ma ci dugal, xam nga, doon ci sonn nag, man dem compétition sax dawut. Merci. Si. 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 Kii ba yàq émission bi. Non, metti na, voilà. Merci. Voilà. Merci, voilà, ok, maa ngi jégalu, xam nga, ok.
Ngi leen di jaajëfalaat, di ñëwaat ci seen deuxième partie émission référence. Fallou, ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax, comme ni ma ko waxee woon, di ñaanalaat paa bi, suñu borom xari koy àjjana, suuf ayu si kawam. Fallou, ñu gis say mbébét, lan mooy say mbébét ci li jëm si kanam?
Voilà, sama ay mbébét ci karaté bi mooy, xam nga, dem fii dem fii dem fi dem ci fu sori, parce que karaté bi nag dañ cee am ay, comme ni nga ko wax, ay mbébét yu rëy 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 yoo xam ni vraiment au niveau international aussi, xam nga, parce que wax naa ko sànq ci biir wax, ma ne la am na ay médailles yoo xam ne amaguma ko, te incha Allah bëgg naa bala samay carrière di jeex, incha Allah ma am ko. Waaw, li ma koy may rek mooy liggéey, xam naa ko bu baax, mooy liggéey ak teew ci yoon bi.
Te maa ngi ci di liggéey, def ànd ak samay kilifa, ànd ak ñi ma war a àndal ak samay coach, di ci liggéey lépp lu ma mën, incha Allah.
Kon daal mën nañu wax ne sa gis-gis àggagoo fa.
Non, waaw, des na moom vraiment, parce que tamit am na médaille yoo xam ne amagu. Xëy na nag ñi ngi sant Yàlla, parce que du ñu xeeb li ñu Yàlla may, dañ koy sant bu baax. Mais nag li ñuy desee kam dafa am ay médailles yoo xam ne wax naa la ko sànq, am na médailles yu des yoo xam ne amaguñ ko, muy mel ni médaille mondiale amaguñ, médaille mondiale amaguñ, aussi tamit médaille olympique. Te loolu ay gëm-gëm la yoo xam ne dama gëm ne ñi koy am amul lu ma ëppalee loo xam ni waroon ko mën a mënu ma ko mën a am. Xëy na peut-être nag loolu Yàlla mooy tudd ak Yàlla mooy dogal ay. Xëy na tamit xam nga Sénégal métti na quoi, yombul. Xam nga yu bari da ngay bëgg mais du yomb Sénégal. Mais amul tey talent bu ñu ëpp wala dara wala lu tax mënuñu koo gagné. Man ama problème boobu noonu, mais yenn jàppale yu ndaw rek suñ ko amoon, kenn waxatu ko kon heure bii nii. Mais xëy nag daa jot, dañuy gis ne ñun daa jotagul rek, Yàlla da ko tuddagul. Mais incha Allah rabbi ñi ngi ci dynamique boobu di liggéey, te incha Allah dina ñëw.
Tey Yàlla dina ko tudd sax, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Merci, Merci, jërëjëf, merci,
Fallou, daanaka ñoo ngi ci njeexantalu émission bi.
merci.
Dama lay laaj Fallou, kenn déggul Fallou ne sama soxna. Fallou, lan moo tax nga nekk célibataire?
Loolu la ay
Lan moo tax nga nekk célibataire, Fallou? Xale yi dañ laa gisul?
waaw, non, xale yi gis ñu, xam naa loolu la.
Déet Fallou, bu ñu wax loolu, maanaam leen yow yaay daw xale yi wala xale yi di la daw?
Xale yi moom góor ñu ma quoi, xale yi nëbbu ñu ma. Non, xale yi bëgg ñu ma. Et puis beneen bi mooy xam nga rek xëy na daa jotagul rek, liñ ci mën a wax daal ci gàttal, daa jotagul rek, daa jotagul. Et puis incha Allah xëy na
Fallou jot na parce que ku wax 96 ba kii, ça fait 25 ans.
waaw, c'est 25 ans, 25 ans waaw.
Kon loolu soxna mën nañu wax ne fas soxna jot na.
Waaw, xëy na peut-être.
Est-ce que bëggoo leen ay tante?
Ah, laaj leen booy, laaj leen booy.
Bëggoo leen tante kuy ñëw ngeen naan ko tata madame Beye galas galas galas, bàyyi caaxaan yi te nga wax de.
Non, ginnaaw ñoom samay gaayen lañ, ñoom bu ñu ko bëggee rek, ñoom samay gaayen lañ quoi.
Ah, est-ce que dang ñuy nëbbu? Kon dang ñuy nëbbu da garaawu.
Non, ñoom bu ñu bëggee rek.
Buñ paree man ak yow dinañ petoo nga kii ma nga.
Non, garaaw booy bu ñu bëggee pare ngeen, bëgg ngeen rek, après garaawul, samay gaayen lañ, mais dañ leen bàyyi rek ba xam nga.
Ba si kanam, waaye du yàgg.
Waaw, tout yàggatut, voilà.
Buñ toogee fii ak si kanam rek ñëwoon dinañ leen ko forcer, da ngeen leen koy forcer ndax mu kii, parce que bu ngeen ko bàyyee nii du takk te loolu du yoon Fallou, parce que fii nii damaa waroon na ñëw, madame taxaw ne di ma seetaan di seetaan.
Ah, dana waar, mais ñaanal ma yow, ñaanal ma rek, incha Allah lépp dina ñëw, xëy dina ñëw léegi incha Allah.
Loolu la ñu waroon def. Yàlla baax na, incha allah. Fallou, ñu bàyyi la nga tàggatoo ndax émission bi jeex na.
Merci. Voilà, li may tàggatoo rek mooy di leen nuyu, di leen remercier, di leen wax ni kontaan naa daal vraiment, ndax tamit émission bi yàgg nañ ko bëgg a def, mais xëy na tamit tey la ko suñu borom dogal, ndax yàgg ngeen ma oo, après man leen incha Allah dinañ daje. Non, daw ma leen, daw ma leen, dama leen daw. Xam nga boobu dama newoon ci compétition yi rek, te moment am na moment yoo xam ne bu nekk ci compétition yi moom da nga ciy nekk rek, xam nga da nga ciy nekk, da nga ciy nekk rek. Loolu moo taxoon aussi ñu nekkoon ci compétition yi, moo taxoon amuñu woon date benn jour ni la ñëwal ci dojo bi Sky bi ñu mën a def émission bi. Loolu rek moo taxoon, mais nekkul leen daw. Mais beneen mooy dañ leen di remercier bu baax ci déplacement bi ngeen def, def seen essence, def lépp, ñëw fii pour def interview, pour gën a waxtaan ak ñun, pour ñu gën a xam suñu jaar-jaar. Loolu la leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Beneen bi di gërëm waa Sky bi yëpp, di ko commencé ci président bi, ndax Sky bi nekkul ka ni man kese la, man maa ci gën a tuuti, man naa ne maa ci gën a tuuti, ndax am na staff bi nga xam ne ñoom ñooy doxal lépp ci liggéey bi. Man li ma ci am mooy compétition am rek, ma dem participer wala ma wala génn ñu taxaw ma, muy Sky bi nga xam ne président bi da ci jàpp ak staffam yëpp ñu ngi fii. Xëy na ñoom dinañ ci sànni seen ay kàddu, mais vraiment ñoom ñooy doxal lu bëree bëri. Xale yi nekk ay xale yoo xam ne neex nañoo yor, ndax nit ki tey mën nga yor ay xale tamit du la déggal, ndax xale yi tey ko doon def dara su ma nee bàyyi sax mu bàyyi. Loolu lépp respect bu ma jox la ak cër, parce que ñu ci bari maguma leen, ñii ñoo mag, ñii ay kilifa lañ, mais ku fi ñëw su ma defee dara mu ne bàyyil sax, même seen côté lu mu mën doon dañuy bàyyi la cër boobu ñoo jox. Tey moo leen permettre xale yi Yàlla di ñu dimbali, ndax club ba ñu ko sosee léegi yaakaar naa ne suñu borom mi ngi suturaal ci côté médaille, ci côté yëpp nag suñu borom mi ngi suturaal, ndax tey bokk na ci club yi ñu gën a ràññee Sénégal, te bañ sosoo yàggul. Li ñu ko may mooy bokk ndey bokk baay, ànd di liggéey, di xàccandoo, di dóorandoo. Tey man waaw voilà, man tey lépp lu may def damay ñëw waxtaan ci ak ñoom, ñoom lépp lu yëf ñëw waxtaan ci ak man. Amuñu réeroo, amul lu ñuy nëbbu, amul lu may nëbbu. Ñu bokk ndey bokk baay, ñoom ñu gëm ni ma gëmee ni club daa war a dox, ñoom ñu am gëm-gëm boobu noonu. Moo tax tey ñu egsi fii ci club bi, nga xam ne incha allahu rabbi bëgg nañ ci génne ay champion d'Afrique, ay champion du monde ci fii ci Sky bi incha allahu rabbi. Di sant nag sama ay waajur, di sant sama ay kilifa, di sant ñëpp, di sant sama ay grand maître ñi nga xam ne tey ñoo ma jàppale ba ma egsi fii. Xam nga maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, Di nuyu ñëpp, képp ki nga xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Fallou bi, ndax vraiment karaté Sénégal tey dama wax ne man ñëpp ñëpp ma bëgg, parce que ñëpp may bëggee, muy dëkk yëpp dañ may woo fu nekk ci àddina bi, xam nga, di ma safoo, di ma bëggee, te xëy na defuma leen, defuma lu tax loolu daal, mais vraiment dama ci dañ may gën a pousser ci karaté bi, dañ may gën a jàppale. Kon maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ni bëgg bu ma bëgg rek man maa leen raw, te vraiment maa ngi ci góorgóorlu ba lépp loolu di bëggal rek maa ngi ci une fois la góorgóorlu yokk médaille yi mu gën a dem ci kanam, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Voilà, di remercier ñëpp. Voilà.
Moo ngi noonu ci seen émission référence. Tey nag ñu dalaloon ci l'international Fallou Beye. Ngeen xam ko, macha Allah, dialogue bi yaakaar naa daw na yaram te ñëpp mën nañu jàngee ci moom, comme ni ma ko waxee woon, muy mag di xale. Di leen jox rendez-vous dans 15 jours, incha Allah rabbi, ci seen beneen numéro référence. Mais balaa boobu damay sant ki nga xam ne damay gërëm Fallou comme ni ko Fallou defee, parce que moom daa gërëm ay nitam, kon man it damay gërëm samay nit. Di sant Ñaana Kebe nekk foofu nga xam ne moo di Guy Mbind, xam ne lépp lu ma sol rek moom moo ko ñaw. Di la wax ne kuku Ñaana, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaye damay nuyu tamit Mame Diarra, borom make-up yu baax yi ci man mooy def yii nii. Bu ma paree tamit damay nuyu Ibrahima Touré, sama informaticien boobu nekk foofu nga xam ne moo di Ndakaaru Njaay. Di nuyu Ndey Fatou Lo bu Sëriñ Mam Baara Mbàkke, yaayu ndongo yi, yaayu ñëpp, loo ndaam siri xujjakum ba gaydel dundal wéral, ndax bëgg nañ la, ndax yaay suñu yaay. Waaye tamit damay nuyu Bas Silla, nekk mag ci Mam Jaara Silla, kooku sama xarit la, sama soppe la, surtout Sëriñ Madiba Silla la. Kon maa ngi lay nuyu di la siyaar Silla ngaar yi Maxtaar, comme ni koy Maam Jaaree waxee. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, dans 15 jours ci seen émission référence.
Un, deux, trois. Un, deux, trois.